Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yépp, di ñaan Yàlla sunu borom rabbi subhanahu wa taala mu def jàmm si réew mi, di ñaanal sunu xalifa généraux yépp, sunu borom bàyyi leen fi ba mbooleem naal yi la naal ñu mën koo matale, ànd ko ak seen rakk ak seeni taalibe, bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Jërë ngeen.
Waaw, kon bu ko defee, jërëjëf sëñ Abdou Lahad ci nuyoo bu tënk boobu ta matale. Sëñ Abdou Lahad, tey émission Mamane moo la seet si woon. Ñu bëggoon a maanaam dugg yow ci ay question yoo nga xam ni ñu bëggoon nga laabire ci mbokki taalibe yi koy déglu ak mboolem Sénégal. Sëñ Abdou Lahad, ah, ndax yow di nga def seet wala kii ñaan gi, di nga seet ak yooyu?
Waaw, incha allahu rabbi, loolu moom des na ko def te it yàgg nañ si lool sax. Képp koo xamante ni dangaa bëgg a leerlu say mbir si wàllu seet wala wàllu listixaar, moom bu nu déggante yaakaar na dina leer nañ. Jërul na ngay wax lenn, boo wootee waxal sa tur rek te daal di coupé. Heure ban lay jox bu jotee, boo wootee lépp na leer. Waaye nag bu ñuy jaawale maanaam seet ak listixaar, seet ak listixaar maanaam danoo bokkut. Ndax seet moom mees na ko def bis, waaye listixaar est-ce que fanaan moom?
Te fanaan.
Waaw, kon nag loolu bëgg naa mu leer ñëpp nag. Waaw, ndax ñaar nit ñi bu ñu wootee dañuy jaawale yooyu.
Waaw, kon ajowul maanaam nit ki di ñëw.
Déedéet.
Su ko neexee.
Sant passé moom. Bu ko neexee, bu amee jot mën naa ñëw, bu mënta jot mën naa woote. Contact bi rek moo si ëpp solo.
Waaw, bu wootee rek nga jox la turam ak yëpp.
Waaw, woote bi rek daal di joxe tur ak sant bi. Loolu moo si am solo.
Mooy seet gi.
Waaw.
Léegi listixaar gi?
Waaw, bu dee listixaar gi mën naa ñëw, mën naa woote. Waaye bu dee listixaar gi maanaam day woote, daal di wax maanaam aw turam ak yooyu, su ko defee maanaam bu bët setee mu daal di ñëw baa mu woote.
Waaw, kon ñoo ko déggandoo.
Bés bi nag maanaam leen si yor si ay listixaar ak ay seet day bëri. Day am waxtu boo xam bu fa yeggee, bu fekkee da ngaa woote bëgg listixaar wala nga bëgg seetlu, moom dañ lay jox beneen bis. Waaw, ndax maanaam day am ndomb boobu bu fa yeggee duñ mën a jëlaat keneen.
Faaw moom da ngay teel a yëglu.
Waaw.
Ñu bàyyi la xel.
Waaw, ba si ñaan gi noonu lay demee, day am ndomb bu ñu jël si weer bi. Waaw, ndax sunu jot doonoo mayut daal ku ñëw ñu ñaanal la.
Dëgg la.
Waaw, sunu jot mayuñu loolu, ba seet gi sunu jot mayuñu ko daal. Moo tax day am fu ne yem si seet gi listixaar bi, moom dañuy daal di bàyyi.
Dëgg la.
Bu dee si wàllu ñaan gi day am nangami personnes yi ñuy jël daal di bàyyi ba weer wi del si. Waaw, noonu ndax dañ ko booleeg yeneen daal.
Dëgg la, yeneen liggéey. Waaw, jërëjëf sëñ Abdou Lahad. Waaw, kon point boobu leer na. Kon ñu jàll ci beneen point. Sëñ Abdou Lahad, wàllum jigéen. Jigéen maanaam loo ñu ci mën a baaxee?
Wàllum jigéen bu taxaw moom, alhamdulilah, moom ñin si jëflanteel ñëpp moom seeni tuut tànk ngi dox. Waaw.
Kon jigéen bu taxaw ak yooyu.
Waaw, bu fekkee nag tey jii maanaam jigéen la koo xam ni daa bëgg borom kër, la na koy jox 3 àjjuma la koy jëfandikoo daal di am borom kër. Waaw, ñaan gi bu fekkee da koy jëfandikoo si biir ñaan gi nii balaa mat sax mën naa am borom kër. Ndax kin si, waaw, kin mujj jox ñaan yi. Maanaam ni ko maanaam da ngay ñëw 3 àjjuma. Àjjuma bu njëkk bi ñëwee, ñaareel bi la ma woo daal ni ma indi na ma cadeau 800 000.
Waaw, kon ñoo ko déggandoo kon.
Waaw, kooku moom laa mujjee ñaanal si wàllu borom kër daal.
Dëgg la.
Te moom taxawaayam daa yàggoon lool, ay rab yooyu daa raxoon si mbiram. Waaw.
Ndeysaan, ndeysaan. Waaw, kon sëñ Abdou Lahad, wàllum tey koo nga xam ne maanaam daa bëggoon ay kayit war a tukki, wàllum tukki ak yooyu tamit, ndax loo ñu ci mën a baaxee?
Waaw, ki nga xam daa bëggoon ay këyit ak yooyu moom, buñ ko si ñaanalee daal di ko si génneel sarax ya sa war, dina ko am. Sarax yi nag duñ ko génne, moom moo koy génne.
Ah, moom moo koy génne.
Waaw, dafa am sarax yoo xamante ni dafa gaaw si wàllu këyit lool, nga xam ne mën naa ne këyit képp ko tax a jóg. Waaw, ndax sarax boobu buñ sa yemee rek sax moom ay këyitam mën naa jàppandi. Waaw, waaye nag buñ sa boolee ñaan gi day gën a gaaw. Waaw, mën naan saa boolee ñaan gi daal di koy ñaanal, waaye nag génneloo ko sarax ba. Sarax bi moom bu ko génnee rek moom këyit di daal di jàppandi, moo xam ne këyit yu mën a doon la. Waaw, incha allah.
Jërëjëf. Waaw, sëñ Abdou Lahad, wàllum xalwa moom di nga ko defam?
Waaw, wàllum xalwa moom yàgg naa doon sama mbir moom. Ndax yaakaar naa ne bokk na si li ma njëkk def moom wàllum xalwatu. Moom yàgg naa doon sama mbir lool, te it maanaam bëgg naa ko lool sax. Wax dëgg fa Yàlla. Moom wàllum xalwa moom dama ko yàgg commencé def lool.
Yow yaa ko bëggal sa bopp daal?
Waaw.
Wala nit ñi di la def loo?
Waaw, moom maa ko yàgg bëggal sama bopp ngir jaamu Yàlla gi ma ci defaale. Loolu moo tax. Waaw, ndax dafa amaale jaamu Yàlla boo xam ni yoon la boo xam ni am na fu mu commencé waaye amul fu mu yam daal.
Dëgg la.
Waaw, te nit ku si nekk war ngay toog def ay riyaada ak di def ay tawasul di jublu sama borom, donte maanaam def loolu li saxaar sax. Nit ku si nekk war ngay jékki-jékki maanaam di tëju wéet ak sama borom.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Waaw, kon daal xalwa yi moom bu la nit wooyee rek.
Waaw, xalwatu moom bu ma nit wooyee, maanaam ni day dugg lu xalwatu. Dañ koy maanaam yoon wi ñu koy tegal rek. Maanaam bu sa jaaree rek, incha Allah rabbi, xalwatu bu nu ko duggee moom, bu nu génnee rek lépp mën naa baax. Waaw, léeg-léeg maanaam nit ki ma ko dugg xalwatu, si biir xalwatu gi sax maanaam moom lépp day aajo yi taxoon muy dugg xalwatu day saafara ko, maanaam xalwatu gi matagul, waaw.
Waaye jërëjëf sëñ Abdou Lahad ci yooyu leeral. Sëñ Abdou Lahad, léegi ñu jàll ci beneen point boo nga xam ni muy wàllum jaaro yoo nga xam ni maanaam ndax danga koy joxe wala.
Waaw, wàllum jaaro yi de moom yaakaar naa ne ku dugg sama Facebook wala sama page internet, yaakaar naa ni moom yaatu na fa lool, te yaakaar naa réew mi yëpp xamee nañ ma jaaro yi. Waaw, jaaro yi moom yaakaar naa ni bokk naa si ñi ko njëkk a liggéey si réew mi. Am na si benn façon jaaro boo xam ne dama koy faral di ngeen gis ma koy takk lu bëree bëri. Jaaro boobu moom man maa ko liggéey sama, maa ko créé daal.
Yaa ko créé.
Waaw, jaaro dañ si def maanaam 5995 moo jàpp li mu doomu aadama yi. Ñu wàccee ko tur Yàlla bi nam fa taxaw yow aji ubbeeku ji. Waaw, nga xam ni maanaam dangay am nit ñi waaye dangay ubbeeku, te yaakaar naa loolu boo ko amee rek deseetoo dara. Waaw, li gën si àdduna am nga ko, muy am nga nit ñi waaye ubbeeku nga.
Dëgg la, dëgg la. Am jaaro bi moom ku ko bëggoon maanaam nu muy def, day wote wala day?
Waaw, jaaro bi moom ku ko bëgg da ngay woote commande rek, bis ban lay jox bu matee, bu bis ba jotee boo wootee di nga jot sab jaaro. Waaw, noonu wala maanaam nga ñëw. Waaw, jaaro yi képp ku si bëgg da ngay woote rek daan damaa bëgg si jaaro yi, jaaro sàngam ak sàngam. Su ko defee jaaro yi dafa am yoo xam ne kaaraange képp la, am na si yoo xam ne bare képp la, am na si yoo xam ne bare ak kaaraange la, am na si yoo xam ne maanaam boo ko takkee, maanaam bu fekkee rab daa newoon si yow la yàq, rab bi day dem. Tey rab dootu la solo tamit, ngelaw dootu la solo. Tey maanaam boo takkee jaaro rab dootu dëkk ak yow. Moo xam yow góor nga, moo xam jigéen nga, moo xam ndaw nga, moo xam mag nga. Boo ko takkee maanaam jëmmi rab moo dul ñeme. Am na si jaaro moom tamit boo ko takkee maanaam doo def soog mukk. Waaw, soog moom doo ko def mukk moom. Waaw, lii di wàllu misin moom da nga si mucc moom. Waaw, incha Allah rabbi. Bu fekkee tey maanaam da ngaa reprendre liggéey, moo xam comme façon liggéey boo man di yor, maanaam bu fekkee maanaam da ngay commerce wala ngay def yeneen ak yeneen, moom jaaro yi moom am na solo lool moom. Moom boo ko takkee dina wuute lool ak avant nga koy takk. Waaw.
Sëñ Abdou Lahad, maa ngi gis sama wet fi ma toog ab téere, ñu bëggoon a xam téere bi maanaam loo ñu ci mën a leeral ci ay leeral yoo nga xam ne maanaam tey.
Waaw, bii de moom maa ko bind, muy xaatim boo xamante ni day 20 kër yi. Waaye day loo xamante ni maanaam mag ñi soppoon nañ ko lool, fonkoon nañ ko lool, bëggoon nañ ko trop it. Ndax day loo xam ne maanaam moo tudd wuute.
Wuute.
Lépp loo xam ne ab safaan da nga say wuute. Ak coow lu mën a doon. Tey jii boo toogoon fii nii, boo ko takkee toog fii nii, maanaam problème bu mën a am, maanaam dangay dem ba pare mu doog am si gannaaw dañ la koy nettali. Wala problème day am ba pare nga doog a ñëw, dara du xew ñu boole la sax. Bu fekkee tey jii maanaam da nga ko jëfandikoo, da nga ko takk ni maanaam wàllu ay kasoog yooyu.
Waaw.
Di nga si mucc. Ak loo man di def moom da nga si mucc moom, doonte yow yaa def tooxi doon sax da nga si mucc moom. Waaw.
Waaye sëñ bi kii man na di.
Maa la ko wax.
Waaw, kon di nga baaxee ñu ko rek.
Ndax yaakaar naa ni bëri nañu ko takk si réew mi, te yaakaar naa fii lañ koy jëlee.
Baaxee ñu ko rek, tàllal ko ñu kii ko man koo kii. Waaw, kon mbokk yi, téere baa ngi nii. Waaw, sëñ Blaat mii moo ko def moom ci jëmmi boppam.
Waaw.
Nee na moom ak wuute la, wuute nag moom moo gën lépp loo mën a gis ci àdduna.
Ba pare maanaam nag tijjeeku gi si nekk moom doy na waar moom. Waaw, tijjeeku gi si nekk doy na waar, ndax yaakaar naa képp ko takk di si gis sa bopp moom. Waaw, moom ak ubbeeku la boo xam ne yéeme na lool sax, lool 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 lool, foo ko takk wees na ko moom.
Dëgg la.
Waaw, maanaam bii moom lim làmboo daa bëri.
Bëri na.
Bëri na si ñoo xam ne xam nañu ko lool lool. Waaw, yow bëri na ñoo xam moom la ñuy wër.
Dëgg la.
Yaakaar naa ñi ma ko mos a liggéeyal ñépp sant nañu Yàlla. Waaw, mooy ci biir réew mi ak biti réew mi. Waaw, bii nag li ma koy liggéey bëriwut. Waaw, li ma koy liggéey moom bëriwut.
Dëgg la.
Ndax it maanaam comme liggéey bi doonte jëfewut sax.
Waaw.
Waaye maanaam liggéey bi moom moo demee noonu.
Dëgg la.
Waaw, moo demee noonu.
Dëgg la.
Waaw, nit ñi moom lépp loo liggéeyal rek, na doon loo xam ne maanaam lu am solo la, waaye na doon loo xam ne maanaam jaral na nit ki daal.
Dëgg la.
Waaw, jaral na ko.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, waaye képp koo xam liggéeyal na ko, boo ko defee ndoom nga takk ko rek di nga ci gis sa bopp sa changement.
Incha Allah.
Am na koo xam liggéeyal naa ko mu def ko ndoom, sa bis ba la ma woo di sant. Waaw, si bis ba la ma woo di sant.
Waaw, man kay maa ngi ciy seen ay tur yu yéeme sëñ bi.
Lii kay moom lu leer nañ ñu.
Waaw.
Moom ñi ménage lool na ko àdduna bépp seen. Kenn Damay lii kenn mënu ko critiquer laa wax.
Maa ngi ciy teen yu yéeme. Ah.
Déedéet.
Waaw.
Ak loo bëri bëri xam-xam ak foo mën a jànge nag laa wax si réew mii mënu ko critiquer moom. Maa la ko wax, maa ko def sama loxo bopp.
Di seen moom ay.
Waaw, moom kay dama naan ko faa nga moom réew mi yëpp gis ko moom.
Waaw.
Waaw, amul lenn lu mu siy nëbbu nag moom.
Waaw, kon
Mi ngi nii, damaa bëgg nag ñëpp xool seeni bët gis ko.
Incha Allah.
Waaw, maa ko liggéey.
Kay baax na kon.
Waaw, jërëjëf.
Waaw, kon sëñ bi, waaw, kon ñu continuer rek ci waxtaan wi.
Waaw.
Maanaam loo ñu mën a baaxewaat te xam ne laaju ñu la ko tamit, nga baaxewaat ñu ko rek.
Waaw, li ma leen mën a baax mooy maanaam nit ndaw.
Waaw, bisimilah.
Waaw, maanaam li ma baax, maanaam ndaw, maanaam war naa fonk ñaan, ndax maanaam mag ñi dañ ni di nga weex tàll ak bi jaww baa nga bëri alal loolu.
Ñaan.
Waaw.
Moom ñaan.
Waaw.
Bu ko ndaw fonkee.
Waaw.
Mën naa bari alal lool. Mbaa mu gudd fan.
Ba waaw, maanaam moom bi jaaw moom di nga ko weex tàll moom, tey di nga bëri alal, ndax maanaam ñaan moom lu mu mën def si nit ki amul, ndax da alxuraan maanaam day leer boo xamante ni dafa bëri doole. Maanaam yaram wu muy dugg du bokk ak yaram wu mu dugg.
Ci.
Yaram wu muy dugg du bokk ak yaram wu muy dugg. Kon nit ki nii maanaam war ngaa fonk ñaan tey ñaan bu baax a baax a baax ci sa wàllu yaram, ndax maanaam mag ñi kat fonkoon nañu ko lool, te mag ñi fu ñu tegoon seen tànk kat loolu lu wóor la. Te ñun ñii si nekk kat ñun yaakaar naa ne am na lu tax ñu nekk si. Waaw, am na lu tax ñu nekk si bu baax a baax. Kon daal loolu maa ngi leen si soññ bu baax a baax. Ñaan daal moom lu si waaye am moom doyul moom, ndax dama toll si jamono joo xam ne maanaam day jamono jamonoy ñaan wala daal ñaan.
Dëgg la. Ah, jërëjëf sëñ Blaat. Kon xam naa li des ci waxtu bi bariwul. Maanaam ku bëggoon a xam adresse bi pour ñu fan lay mën a fekk fii ci dëkk bi wala biti dëkk bi ak yeneen.
Damay nekk Dakar, damay nekk Mbour. Gambie sax dama fay nekk. Waaw, waaye Dakar ak Mbour daal la ëpp lu may nekk.
Bu dee Ndakaaru moom, ban place lañ lay mën a fekk?
Waaw, Dakar moom bëri naa ko bari nekk, bëri naa ko bari yu ma fa nekk daal.
Waaw.
Moom li si am solo mooy woo ma rek.
Téléphone rek.
Waaw, boo ma wooyee barab ba ma nekk rek dama naa la maa ngi foofu, nga fekk ma fa.
Incha Allah.
Waaw, bu fekkee Mbour na moom benn nekk waaye laa ko am moom. Boo ñëwee ba si garage da ngay woote, wala nga ñëw ba gannaaw da ngay woote, ñu wax la fi mu nekk.
Incha Allah.
Waaw, woote gees am solo daal.
Incha Allah. Ah, jërëjëf kon. Waaw, kon numéro téléphone yi.
Waaw, 78 la, 545 10 10.
78 545 10 10.
Waaw.
Waaw, kon ñoo ko déggandoo.
679 46 15.
Mooy Tigo bi.
Waaw, mooy Tigo yooyu moom ku ñu si woo moom ñoo lay wuyu, wala bu ñu jàppee moom kenn toogal moo lay wuyu.
Incha Allah.
Waaw.
Incha Allah.
Waaw, yooyu mooy numéro nga xam maanaam moom laay wuyoo téléphone daal. Waaw, wàllum lii moo doon wax léegi. Wàllum kanam gi, xam nga léegi maa ngi naan la jigéen ñi kat am na si ñoo xam ni dañuy planique.
Waaw.
Di pikiroo ko naani doom. Doon xañ na sax doon ta loola baax na si ñoom ak tubaab yi ko liggéey. Ndax critiqué wu ma leen daal, du ma leen critiqué, waaye maa ngi si liggéey galan boo ab galan bu ndaw boo xam maa koy defar. Waaw.
Galañ boo xam ni.
Maanaam galan bi man maa koy liggéey, ab galan la.
Waaw.
Ab galan la, du téer ak ab galan.
Ab galañ.
Waaw kay.
Waaw.
Galan bi maanaam jigéen bu ko takk, fekk tikki woo ko doo ëmb. Maa la ko wax. Maanaam boo demee bëgg ëmb ko yaa ngi tikki rek doo ko jël ëmb moom, waaye fekk mi ngi ak yow moom ëmb moom doo ko dégg moom.
Ah.
Mukk, loolu mënta nekk.
Kon nag mbokk yi ñoo ko déggandoo nag, sëñ Blaat dégg ngeen ko. Kon daal nee na moom maanaam plan bi baax na loolu, waaye yor na galañ boo nga xam ni moom.
Waaw, boo ko
Incha Allah rabbi ko takk moom yooyu yëpp du la ci fekk.
Maa la ko wax, loolu kay maa ngi liggéey sama loxo bopp bii nag. Maa ngi liggéey sama loxo bopp bii te di ko garanti nag. Jigéen gépp jigéen boo xam ne takk nga ko moom, fekk tikki woo ko moom doo jël ëmb moom. Waaw, moom mënoo fexe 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 ba jël ëmb moom te tikki woo ko moom.
Incha Allah.
Waaw.
Ah, loolu de baax na.
Maa la ko wax, maa la ko wax.
Waaw, kon sëñ Blaat, kon kàddu tàggatoo yi.
Waa, xanaa di santaat bu baax, di julli si yenante bi sallallahu alayhi wa sallam, di santaat si Ahmadul Xadim kaana lahu bi karram yi bàyyil Xadim, di santaat bu baax a baax ñi nga xam ne Yàlla boole na ma ak ñoom ñu déggante si biir réew mi, biti réew mi, leen sant bu baax yéen it si seen taxawaay ak maanaam jéego yi nga xam ne jéego ngeen ko ba ñëw fi. Kon loolu lépp ñu leen si sant bu baax a baax, tey ñaan sama borom defal leen jàmm ak tawféex, di ñaan rek fépp fu ngeen jublu Yàlla fa yiwu Yàlla jublu. Ñëw gi ngeen ñëw si man tey nag sant naa si baax a baax, kontaan naa si lool. Wax dëgg Yàlla ku nekk fii ñëw, waaye nag ñëwi nag wut nag seen ñëw tey. Yéen moom ni ngeen ñëwee moom daa ànd ak pas-pas ak taalibe bi.
Jërëjëf, jërëjëf.
Wax dëgg Yàlla ni ma leen doon dégg bi ngeen ñëwee gis naa noonu si yéen.
Jërëjëf.
Kon ñu ngi leen sant bu baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf sëñ Abdou Lahad. Kon tey ñu àndoon ak sëñ Abdou Lahad Sylla ci émission Maaman. Wax dëgg Yàlla bi ñu ñëwee fekk nañ fi maanaam loo nga xam ni faw xana suñu njort. Waaw, kon moom tamit ni mu ñu ñaanalee rek noonu lañ koy ñaanalee moom tamit, suñu borom guddalu fanam lool te eggale ko. Waaw, kon jërëjëf, ñu àndoon ak site bii di KSTV Mbour, Mbour 1.